Asalaamaaleykum mbokku déglukat yi, ñu ngi amaat mbégte ànd ak yéen ci talaata bu ne ni ñu koy defee 19h ba 20h30, ànd ak suñu gan ci wàllu wérgu-yaram. Ñu ngi ànd aussi ak suñu partenaire traditionnel di Val d'Afrique, moo leen di may émission bi 19h ba 20h30, ànd ci tamit ak Ordre des médecins ak Sud FM ci Allo Docteur. Tey jii kon di talaata, yemoo ak 25 ci weeru février atum 2020, gan bi ñu doon xaar egsi, mu di docteur Mawli Fall. Docteur Fall, ñu ngi lay nuyu.
Ndeye Khady, maa ngi leen di fay, di leen jërëjëfal ci invitation bi.
Ñu ngi lay fay ñun itam. Nga di neurologue, chef service neurologie bu hôpital bu Pikine. Docteur, thème bi wax nañu ko léegi ci bande annonce bi, dañu wax mouvement anormaux, wala gis naa aussi ñu wax trouble du mouvement. Ñaari baat la yoo xamante ne mouvement defe naa mooy yëngatu bu jekkadi, xëy na ci nuñ ko mën a tekkee. Déjà tey noonu ñu koy firil.
Jërëjëf Ndeye Khady. Donc mouvement anormaux wala pathologie du mouvement, jàngoro yu bari la yoo xamante ni mun nañ ko tënk ci ñaari baat. Li ñuy wax mouvement hyperkinétique, maanaam mu nga xam ne mouvement bi day jéggi dayo, day yëngatu. Te par exemple yaram bi sant ko ko, wala liy joxe commande bi muy cerveau bi sant ko ko. Wala beneen wàll bi mooy opposé bi, mooy mouvement bu nga xamante ne nii liñ ko sant defu ko, dafa yéex wala mu bañ. Waaw, donc Ñaari pegg yooyu la wala ñu dajale def ko mouvement anormal.
ci ñaari pegg yooyu la.
Maintenant partie bu si nekk am na ay pàcc pàcc si biir, xam naa dinañ si ñëw si kanam bu soobee Yàlla.
Waaw, expliqué nga ko léegi li mouvement anormaux. Est-ce que mën nañu xam ci xeeti yëngatu yooyu nga xamante ne xëy na mi ngi koy def ci cerveau bi, joxu ko ordre pour mu def ko, wala wa ilaa ni mu koy defee du noonu, ana yan ñoo ci gën a bari fii ci Sénégal?
Waaw, li gën a bari fii ci Sénégal, ça dépend ci xale yi wala ci mag ñi. Bu fekkente ne ci mag ñi la, li gën a bari mooy mouvement bi yeex, li ñuy wax, li ma wax léegi, hypokinétique. Maanaam maladie de Parkinson ak yi mel ni maladie de Parkinson. Je pense que su ma jumul mosoon nañ waxtaan ay feek 2 at ci ginnaaw wala 3 at ci maladie de Parkinson. Ci pathologie du mouvement la bokk, ci mouvement anormal la bokk. Maintenant bu ñu ñëwee ci wàllu xale yi, pàcc bi nga xam ne moo gën a bari ci xale yi, boobu la ñuy wax mouvement hyperkinétique, mooy bi ma njëkk a wax sànq, mooy yi nga xam ne cër bi day yëngatu lu bari alors que yuur bi sant ko mu yëngatu, maanaam lu ci mel ni lox par exemple, lu ci mel ni li ñuy wax dystonie, maanaam yaram bi nga xam ne day jékki-jékki benn wetu yaram gi wala yaram gi yëpp ànd def contracture, mais contracture bi du am métit, mais daf ci boole joxe benn posture boo xamante ni jaaduwul, maanaam mel ni lu lonkalu ci loxo bi par exemple, wala ci tànk bi mel ni lu wëñaaru.
Waaw, du ko mën a ti tàllal.
Du ko mën a ti tàllal, exactement. Loolu moo gën a bari ci xale yi. Wala yaram bi yëpp ànd fasu, jël benn posture rek, maanaam benn melokaan, daal di fasu ba du ko mën a tàllal. Maintenant fasu boobu mën na durer continue lu bari, comme mën na jékki-jékki bàyyi, comme mën na dem di ñëw, di dem di ñëw.
Lu koy indi en général, xeeti?
Waaw, li koy indi, cause yi bari na, bari na, bari na lool sax, mais juste balaa ma si ñëw, nga baal ma. Ma rappeler tuuti li nga xamante ne ni moom mooy à l'origine, moom moo nekk si ñi nga xamante ni dañu am mouvement bu normal. Parce que cerveau bi dafa kéemaane, macha Allah, suñu borom rek moo xam ne mu ko defaree. Cerveau bi dafay joxe ordre, mooy moteur, comme moteur bi ci oto. Donc moom mooy joxe ordre bi pour que ñi mun a taalal suñu loxo, pour que ñi mën a banque suñu loxo, pour que ñu mën a taalal suñu tànk, pour que ñu mën a def en tout cas geste bu ñu munti doon. Il faut que cerveau bi, waaw, yëpp ci bopp bi lay jógee. Parce que genre courant la, certes bu faible, mais fa lay jógee, jaar ci yuur gi, ci moelle épinière bi, mun a wàcc ci loxo yi wala ci tànk yi wala dem ci biir yaram bi. Wala mu jógee ci yuur gi dem directement, bu dee ci kanam gi la, maanaam bët buy raf sax mën nañ ko boole ci yooyu, wala kanam buy raf rafi, yooyu yëpp mën nañ ko ci boole. Donc cerveau bi am na li nga xamante ne nii mooy joxe mouvement bi normal, mais am na aussi yeneen donj yu nekk ci suuf cerveau bi, li ñuy wax ci tubaab les ganglions de la base. Ay donj yu ndaw la yu ñuul yoo xam ne ni yuur la bu dajaloo foofu. Donc donj yooyu ñoom ñooy organiser mouvement bi ba mouvement bi nekk li ñuy wax mouvement bu jaar yoon, mouvement bu harmonieux. Maanaam boo bëggee jël butéelu ndox bi naan, da ngay dem jël ko directement nga naan.
Ko ci position bu normal.
mais Voilà, ci position bu normal. Maintenant ganglion de la base yooyu mooy donj yuur yooyu nekk ci suuf. Bu fekkee dañ commencé am feebar.
Maanaam cause yi laal leen, dinaa ñëw léegi ci cause yi. Donc loolu mën na def mouvement bi dootul nekk mouvement bu harmonieux, dootul nekk mouvement bu jaar yoon, day nekk mouvement boo xam ne dafa désordonné. Donc nga bëgg a jël bouteille bi, bu dee donj yuur yooyu seen fonction doxewul nu mu war a doxee, par exemple bu fekkee mouvement bi hyperkinétique, mën nga bëgg a jël bouteille bi, nga romb bouteille bi, après nga gis ne romb nga ko, nga bëgg ko ñëwaat jël, mel ni loxo bi day bañ a jël bouteille bi. Wala nga bëgg a jël bic bi, bëgg a bind, baaraam yi bañ, mel ni lu mënatuñ tee bic bi pour bind. Donc loolu bokk na ci mouvement hyperkinétique yi ma doon wax léegi. Wala bu fekkee Waaw, loolu moo ëpp ci xale yi.
Te yooyu ci xale yi la.
Waaw, ci pédiatrie bi. Bu fekkee ci mag ñi la, li ëpp mooy mouvement bi yeex, maanaam ngay yoot ndànk pour jël butéel bi, alors que da nga bëgg a naan, da nga war a ñëw jël butéel bi rek naan. Voilà, donc loolu mooy organisation yuur gi nga xam ne ni mooy joxe ordre bi. Maintenant li nga xamante ni pour ñëw ci sa question mooy cause yi. Bu fekkente ne donj yooyu ci suuf wala yuur gi ci boppam am na ay feebar yu ko laal, mën na ko indi. Donc bu ci gën a bari fii ci wàllu xale yi par exemple, buñ ko jëlee, c'est les causes néonatales, maanaam xale yi nga xam ne dañu juddu par exemple am souffrance cérébrale à la naissance. Je pense que suñu mbokk pédiatre yi fi jaar jot nañ ko expliquer. Maanaam xale bi bu muy juddu mu sonn genn xeetu sonn gi, wala noyam bu njëkk amu ko, de ce fait cerveau bi du am deret bu doy pour noyyi noyyi bu njëkk gi, parce que deret bi, je le rappelle, si la suukar si nekk, si la ferñeent yépp nga xam ne cerveau bi moom la war a dundee si la nekk. Donc bu fekkee deret bi yegg siwul à la naissance, mën na def li ñuy wax hypoxie wala anoxie, maanaam yuur gi ak donj yooyu moo doon tudd léegi duñ am deret bu leen di tax ñi noyyi. De ce fait day am ay ischémie comme mini AVC yu ndaw.
Yu ndaw.
Voilà, donc bu ko defee yuur googu noonu amul deret du dund, parce que deret moo koy dundal, donc du dund. De ce fait rôle bi ñu ko doon doyee du ko am. Loolu bokk na ci cause yi nga xam ne moo gën a bari ci xale yi. Maintenant après infection yi am na ci, il y a li ñuy wax les causes métaboliques, ay ferñeent yu manqué wala ferñeent yu ëpp, yooyu yëpp am na ci. Bu dee wàllu mag ñi aussi, li ci ëpp mooy comme li ma wax léegi, maladie de Parkinson bi, boobu moo waxtaanoon nañ ci.
D'accord, ñu wax en attendant que ubbi nañu antenne bi ci 33 825 18 30. Ñi ngi ànd ak docteur Mawli Fall, di neurologue, chef service neurologie bu hôpital bu Pikine. Ñi ngi ci Allo Docteur, 19h ba 20h30. Ñu xool auditeur bi njëkk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Adja, maa ngi lay nuyu di la ziar, El Hadj Touré Yaraax.
El Hadj Touré Yaraax, ñu ngi lay nuyu El Hadj.
Maa ngi lay nuyu bu baax Adja, maa ngi nuyu si invité boobu, di nuyu waa kii def auditeur ak auditrice yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Ñu ngi lay di ziar.
Di ñaan Yàlla jàmm ci réew, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Di ziar bu baax tonton Ndax Cheikh Ahmed Tidiane Ndour. Li ngeen indi encore am na solo, amati na solo encore la ñuy wax sax, te Sud FM seen émission yi moom lu am solo rek lay doon. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla jëmale ko ci kanam.
Amiin.
Dem bu may ñuy télé bu ñu moom suñu bopp, ñu leen di seetaan di leen di gis, incha Allahu rabbi.
Allahumma amiin.
Bon, affaire lu mu wax fii nii comme ça, bon, li nga xam ni nit mën na ko, mën na doon xale sax bu doon mag, jàpp xale jàpp mag. Bon, man ma koy laaj ni comme ça, man ci suma wàllu bopp, man sama âge 60 ans la, maa ngi peese 75 kilos. Mu ngi dégg bu baax.
Waaw.
Waaw, 60 ans, 75 kilos. Te bon, dafa am loo xam ni encore day jékki-jékki rek daal ma fekk day jékki-jékki léegi ma tëdd nii, ma tëdd nii, damay jékki-jékki ma tëdd nii rek. Bon, suma yaram bi comme ça, côté gauche bi nii di métti comme ça, boo jàpp ci ndigg li nii, comprendre nga. Léegi comme ça moom mu defoon nii, moom xam naa ni lu may tëddee nii rek comme ça, moom fekk demeewul noonu ko, fekk du lu may tëddee nii sax, mais xam naa ni bon, xam naa damay jëm mag rek comme ça. Bon, loolu moom mosuma dal sax, mais ci temps yi rek laa ko seetlu comme ça, moom moo commencé di dal quoi. Suma yax yi nii comme ça, suma côté faar yi nii comme ça di métti bu ci ndigg li, lan moo koy waral quoi? Léegi maa ngi am 60 ans, maa ngi peese 75 kilos. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf El Hadj Touré, Dakar Plateau wala Yaraax, 33 8 Yaraax, 33 825 18 30. Ñu xool ki ci topp. Asalaamaaleykum.
Waaw, soxna Ndeye Khady.
Waaw.
Ana Bara Cissé, maa ngi leen di nuyu.
Bara Cissé, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sa invité boobu, docteur Fall.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi kontaan ci émission bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di leen bàyyi xel sax, di leen ñaanal suñu Borom defal leen tawfiq.
Allahumma amin.
Alhamdulilah. Dama doon laaj maanaam comme yoo xamante ne boo sëggee ba mu yàgg nga sigg nga dégg muy def benn bruit, loolu lan moo koy waral daal?
Soo sëggee?
Boo sëggee ba mu yàgg nga siggi muy def benn bruit, oom yi def maanaam mel ne luy foq noonu.
Muy def bruit, bruit bi fu muy jógee?
Waaw, ma bëggoon a laaj ba xam loolu maanaam lan moo koy waral.
Fan la bruit bi di jóge mu ne?
Comme ci sonu bi noonu, boo sëggee ba yàgg.
D'accord.
D'accord.
Waaw, kontaan bu baax a baax, di leen bàyyi xel.
Jërëjëf. 33 825 18 30. Tey ñu ngi ci li ñu tuddee mouvement anormaux. Dégg ngeen sànq li ci docteur Maouli Fall wax ci cause yi ci mag ñi. Tudd na ci wàllu maladie Parkinson ci xale yi itam. Am na yeneen yu mu ci expliqué ci mouvement yu yi nga xamante ne dafa xaw a yéex wala yi nga xamante ne da koy def te cerveau bi joxewu ci ordre. Ñu xool ki ci topp kan la. Asalaamaaleykum.
Allo, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax, sëriñ bi. Fooy wootee?
Maa ngi wootee Pikine.
Pikine, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man de dama diabétique laa. Waaw, mais sama loxo bi, sama baaraam yi daal day jékki-jékki di bañ. Mais benn baaraam bu ndaw bi dafa écarté wu nii. Léegi nag fekk banque boobu du mën a kii, du mën a lem, du mën a taxaw quoi. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, fekk banque boobu rek du mën a jug. Léegi du ma ko tàllalee nii, du laalante, baaraam bu ndaw bi du laalante ak deuxième baaraam bi. Te baaraam bi day metti nag, des fois day metti quoi, day mel lu nagal. Loolu laa doon laaj ba xam.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf. 33 825 18 30. Suñu amee kenn wala ñaar ñu daal di taxaw, bàyyi docteur Maodo Fall mu daal di tontu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, sëriñ bi.
Waaw, man nag maa ngi wootee fii croisement Kër Mbaye Fall.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Mais nag du ma joxe sama tur, kooku moom daf maa jàngal moo tax. Kooku di wax foofu.
Waaw.
Waaw, daf maa jàngal, ku baax la.
D'accord.
Daf ma doon jàngal ba may et puis yóbbu ma ak oto ba ma dugg ba fu ma war a jëlee oto, mu jël mu jox ma paasu taxi ne ma demal.
Macha Allah.
Waaw, Diouf la rek, mais du ma yeggali li des.
Monsieur Diouf, d'accord.
Du ma yeggali, nit ku baax la nag, nit ku baax la, Maouli Fall, docteur Maouli Fall man la, mais du ma wax sama tur, dégg nga.
D'accord, dégg na
Ne ko bi ma koy mujjee laajte, dañu ma ne dafa voyage woon quoi.
Dëgg la.
Ñu ngi lay dégg.
Boobu maa ngi jaaroon booru Patte d'Oie, benn centre de santé, ba laajte ñu ne ma dafa nekk à l'extérieur, dafa dem.
Dëgg la.
Waaw, man la Diouf, mais ku baax la, nit ku baax la. Léegi na may wax toujours si Parkinson. Mu wax ci tuuti daal.
Waaw.
Alors ne ko mu jox ma tout cours, sama cours si Parkinson quoi, maladie Parkinson.
D'accord.
D'accord.
Waaw, cours ba ma si joxoon daf ma réer léegi.
Mu fekk yaatal la ko, mu faram-fàccewaat ko.
Waaw, da ko far, daf ma jàngaloon nag, ku ma doon jàngale nag, vraiment cours bu neex la, vraiment il est bien.
Incha Allah, dinañu ci wax léegi.
Xam nga nit ku la jàngal yóbbu la ba ci tëli bu jox la paasu taxi ne la demal. Dama jël taxi, yàgg na, gëj na ma gis nag. Mais nit ku baax la, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf monsieur Diouf. 33 825 18 30. Suñu jëlee kii ci topp ñu daal di taxaw, ñu ci des may ñu tuuti. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo.
Soxna si, na nga def?
Waaw, ñoo ngi nii rek, ñoo ngi sant Yàlla.
Fooy wootee?
Maa ngi wootee Pikine.
Pikine.
Waaw, Pikine, maa ngi wootee Pikine. Maa ngi déglu seen émission bi.
Waaw.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Merci beaucoup.
Émission bi am na solo.
Jërëjëf.
Mais dama bëggoon tamit ngeen waxtaan ci xale yi am hydrocéphalie.
Xale yi am.
Xale yi am hydrocéphalie. Comme ça seen bopp yi di wér.
D'accord.
Waaw, léegi damay déglu émission bi lu bëri, mais déggaguma ñu ciy waxtaan daal.
D'accord.
Waaw, te léegi loolu dafa bëri ci xale yi. Ba pare nit ñi comprendre nañu ko tamit. Danga koy teg ay rab wala dara daal. Waaw, loolu tamit bëgg naa ñu leeral ñu ñun jigéen ñi daal.
D'accord.
Waaw.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf suñu soxna soosu wootee Pikine. Assane, su fekkee amul ku ñëw kon ñi ci des may ñu tuuti ñu daal di tontu ak docteur Maouli Fall, di neurologue, chef service neurologie bu hôpital bu Pikine. Docteur, dañuy njëkkee ak El Hadj Touré Yaraax. Moom nee na mi ngi toll ci 60 at, 60 ans, am 75 kilo moom lay peese, waaye nee na su tëddee en général ci côté gauche bi dafay am douleur, defe naa buy jógee nee na ci faar yi jàpp ba ci ndigg li. Loolu moo ko xaw a jaaxal. La nga ci mën a jox comme orientation?
Waaw, jërëjëf Ndeye Khady. Maa ngi gërëm monsieur El Hadj Touré bi woote Yaraax, di jàmbat douleur si wetu càmmoñ gi, wàcc jëm jóge si faar yi wàcc si ndigg li, su ma juumul. Donc nee na mu ngi am 60 kilos, maanaam comme ni nga ko waxee, 60 ak.
60 ans.
60 ans, 60 ans, 75 kilos.
Kilos.
Waaw, je pense que nee na dafay jëm mag. D'ailleurs pour man 60 ans nekkul mag noonu, parce que si ñun médecine, dama koy faral di wax, le sujet jeune day dem ba 60 ans. Donc na jàpp ne du mag. Maintenant bu commencé jógee 60 jëm kaw, fa lay commencé du dugg si mag.
Ci médecine.
Waaw.
D'accord.
Waaw, donc 75 kilos yi aussi baax na si at yi mu am. Taayam nag joxewu ko. Sinon kon mun nañ gën a leeral si wàllu boobu, waaw. Douleur yi muy jàmbat, je pense que xaw na génn thème bi tuuti, mais c'est pas grave, mun nañ ko orienter. Souvent mun na doon lu bari, mun na nekk ay arthrose simple buy commencer, surtout métti ci ndigg, parce que loolu, comme li may wax léegi, feebar bu xew la. Parce que souvent liggéey yi ñuy def ak toogaay yu yàgg yeeg, parfois circulation bi, dawal oto yu yàgg yi ak yëkkati lu diis ak yooyu, mun na def ay méttitu ndigg. Parfois mu jógee si ndigg li wàcc jaar si toogukaay bi jëm si pooj bi, parfois mun na dem ba si suuf tànk bi, wante ak tànk bi di nagam wala mel ni tànk bi day masse courant. Voilà, donc loolu aussi souvent arthrose yi mun na ko def. Arthrose yi nag bëri na ay façon te thème bu yaatu la, xam naa ne mun nañ si ñëw beneen yoon bu soobee Yàlla, wala suñu yeneen mbokku médecins yi buñ fi jaaree mun nañ la si ñëwal. Mais daal na jàpp ne li mu war a def mooy dem consultation, seeti neurologue wala seeti médecin bu munul doon, généraliste wala rhumatologue wala keneen, ñi xoolal ko bu baax, parce que dina laaj mu def rajo, ñu xool ndax problème rhumatisme la, ndax problème arthrose la, xool ndax nerf yi amul jafe-jafe. Te mun nañ ko saafara, am na ay traitement yu baax yoo xam ne ni bu ko jëlee dina kii. Li ma koy mën a xelal rek mooy na moytu toogaay bu yàgg ak moytu di yëkkati lu diis. En attendant muy dem hôpital, waaw.
Baax Cissé nee na moom ki nga xamante ne soo sëggee siggi rek, mu def am benn bruit, par exemple mu ne toq ci sa booru genou, oom bi.
Waaw, Cissé moom it loolu la jàmbat. Bu sëggee, maanaam par exemple bu fekkee kuy julli la, ngay julli rukkoo bay sëggi, oom yi ne karaj karaj, loolu day am. Wala nga jonkan bay jóg, oom yi ne karaj karaj, loolu léeg-léeg day am. Mais loolu aussi, comme li sëñ bi Touré xaw a jàmbat rek, loolu la xaw a niru arthrose bu nekk ci genou bi. Oom bi bu dee dafa am rhumatisme, am arthrose, mun na ko def. Et souvent, voilà, gonarthrose, loolu aussi parfois day def bruit boobu. Loolu aussi am na saafara, suñu mbokk rhumatologue yi mun nañ ko xoolal. Bu ñëwee si ñun aussi mun nañ ko si wax lu ñu xalaat. Mais en attendant, comme li ma wax kii rek, ne moytu di ko yëngal yëngal bu bari, et puis na def ndànk, moytu di ko dis ak yooyu, parce que doon naa dégg suñu benn maître Soy bu Ndongo, professeur Soy bu Ndongo, xam naa jaar na fii sax laa ko déggee woon, mu naan mooy yax yu béjaaw. Donc souvent day indi lu mel noonu, oom yi bu commencé béjaaw, commencé am arthrose, mun na koy def. Mais luñ mën a saafara la.
D'accord. Pikine la ñuy dem ci suñu mbokku diabétique bi. Nee na moom dafa seetlu ne baaraamam yi dafa, baaraam bu ndaw bi defe naa la wax. Pour mu dendale ko, sësale ko ak bi mu dendal, day def am na, xam naa ne daal mécanisme bi dematul. Loolu la expliqué, dafay sentir aussi que dafa mel lu nagam.
Waaw.
Loolu est-ce que dugg na ci mouvement?
Waaw, moom xaw na ko jege tuuti, xaw na ko jege contrairement ak ñaar ñi njëkk a woote. Parce que diabétique la déjà, xamuñ diabète bi depuis kañ la, loolu am na solo. Est-ce que diabète bi réglé na wala réglé wul, loolu aussi am na si solo. Baaraam bi ndaw bi day xaw a mel luy bañ la, loolu la wax, et puis di nagam yenn saa yi di metti, te bu ko bëggee dendaleeg beneen bi day xaw a metti. Loolu bu ñu teniree contexte bi mu li mu joxe, diabète bi mun na ko def, parce que mun na def baaraam yi di nagam. Parce que diabète bu yàggee ci yow te équilibré wul, mën na commencer di laal nerf yi, di laal sidit yi. Lu ci ëpp ci tànk yi lañ koy gis, mais mun na ñëw ci loxo yi, wala mu jàppandoo tànk yi ak loxo yi, muy nagam, léeg-léeg di tàng, mel ni ay sànqale ñoo ci nekk, parfois di mat, wala mel ni courant moo ci nekk di maas. Loolu la ñuy wax neuropathie diabétique. Mais il faut diabète bi yàgg, def 5 at wala lu ko ëpp te équilibré wul bu baax. Maintenant, le fait que nag baaraam bi su ko bëggee yëngal mu bañ, wala bu ko bëggee jegeel mu bañ, loolu mën na jege suñu thème mouvement anormaux bi, comme li ma wax léegi, les mouvements hypokinétiques. Donc baaraam bi normalement boo ko bëggee lem dafa war a lemu, boo ko bëggee taalal dafa war a taalal. Donc yuur gi dafa mel ni day jox ordre bi baaraam bi pour baaraam bi lemu, baaraam bi xaw a bañ wala mu xaw a yeex. Donc loolu mën na dugg ci mouvement anormal, maanaam les mouvements hypokinétiques yi ma wax léegi. Mën na aussi dugg ci cadre complication neurologique u diabète bi. Mais daal li mu war a gën a def mooy xool diabète bi bu baax, ndax équilibré na wala déet, dem ci diabétologue yi ñu fajal ko ko normalement. Après dinañ xool ndax complication diabète bi la wala ndax leneen la luñ mën a Balaa ñuy poser traitement bi.
Balaa ñuy poser traitement. Croisement Kër Mbaye Fall la woote, monsieur Diouf. Xam naa ku la xam la. Nee na jot nga ko jàngal. Nee na cours bi ci maladie Parkinson la bëgg nga gën ci dellu si, ndax defe naa bokk na itam ci cause.
Waaw, Diouf, maa ngi koy nuyu, di ko ziar. Nee na ñu ñëwal ko tuuti ci maladie de Parkinson. Waaw, maladie de Parkinson, donc résumé bu gàtt rek. Parce que thème bu yaatu la quand même. Lu ci ëpp mag lay faral di dal.
Mag mu am 55 jëm 65 wala lu ko ëpp. Boobu la ñuy wax maladie. Mais dina dal xale aussi, am na ay forme juvénile, maanaam forme yoo xam ne xale bu mën na dal xale bu ndaw, 10 ans, 15 ans, mais yooyu c'est des formes héréditaires, parce que maladie de Parkinson am na forme boo xam ne c'est héréditaire.
Am ngeen ko fii Dakar ci ay cas pédiatrie?
Fii de gisaguma ko, parce que xëy na du fi ñàkk. Mais boo xam ne ni dem nañ ba càmbar ka ba mu leer, ba def diagnostic bi ci génétique bi, gisaguma ko, mais certainement du fi ñàkk. Donc pour revenir ci maladie de Parkinson bi, yi ci ëpp yi ñuy gis mooy bu nga xam ne mooy forme commune bi nga xam ne mooy dal mag ñi, ñi am 65 ans wala lu ko ëpp wala lu ko xaw a yées tuuti. Donc buy commencer, akinésie lay commencer, maanaam mooy mouvement bu yeex. Donc kii dugg na vraiment système bi, mouvement bi day yeex, boole ci di lox. Loolu xaw na contradictoire.
Ci loxo rek lay.
Mun na commencer ci loxo, mun na sax commencer ci benn baaraam, baaraam bu ndaw bi mun na commencer bañ a commencer di yeex, comme lu waa ji doon wax léegi. Mun na tamit commencer di yëngatu, di lox. Après mu commencer jàll ci geneen wet gi. Donc le plus souvent buy commencer, c'est unilatéral, benn côté lay commencer, mën na doon côté ndeyjoor wala côté càmmoñ. Mu gën a yéex côté bi, nga seetlu léeg-léeg muy lox, mais lox bi soo nekkee au repos, boo toogee defoo dara, ngay gis ni sa loxo day yëngatu wala sa tànk day yëngatu. Loxo bi da ngay mel ni maanaam ku yore kurus di wérd comme ni muy def, wala bu dee si tànk bi mel ni kuy pédale di yéeg ak a wàcc. Donc loxo bi au repos, soo jógee di def action, mu bàyyi.
Mu daal di bàyyi.
Mu bàyyi. Donc souvent loolu c'est maladie Parkinson mën na commencer noonu. Maintenant bu demee ba avancé nag, si la lox bi jàll si yaram bi yépp, ba si sikkim bi sax léeg-léeg da ngay gis day yëngatu. Commencement bi aussi bopp bi du yëngatu, mais bu demee ba avancé ba am ay at, bopp bi mun na commencer di lox. Beneen signe bi mooy yéexaay bi, moom laa wax léegi, moom la ñuy wax akinésie wala bradykinésie. Soo bëggee jël butéelu ndox bi, da ngay mel ni kuy yoot pour jël ko, parce que yaram bi day fasu. Yaakaar naa si wolof dong lañ koy wax.
Dong, waaw.
Mooy feebaru dong. Donc bari na, bari na fi, xëy na sax xëy na bi xayma bi ñu am mën na fekk ëpp na ko.
Ëpp na ko.
Waaw, mais daal signes yooyu mooy signes yu gën a fréquent. Kii di lox au repos buy commencé, yaram bi fasu, yeex, mel ni ku ñu tënk, mu ñu naan dafa dong. Donc su bëggee dox ndànk lay dox, su bëggee jóg day jóg ndànk, mel ni ku yoot, alors que fekk loolu su amee day fekk yuur gi mooy joxe ordre bi, mais donj yi ñuul yi ndaw yi ma doon wax léegi sànq, yooyu ñooy ñoom ñoo fonctionné wul correctement, moo tax mu demee noonu. Parce que fonctionnement boobu dafa am benn hormone, benn ferñeent bu ñuy sotti ci deret, ñu koy wax dopamine, mooy tax mouvement bi mën a gaaw, mën a harmonieux. Maintenant dopamine boobu su manqué, mooy tax mouvement bi di yeex.
D'accord. Pikine lay la woote woon soxna si, génn na ci thème bi, mais daf ne hydrocéphalie. Lu bari la léegi di jaaxal jigéen ñi, mu bëggoon un peu, nee na mosul dégg ñu waxtaan ko fii ci Allo Docteur. Dinañu ci ñëw incha Allah en détail, mais soo ci mënee sensibiliser un peu rek balaa ñuy jàll ci ñeneen ñi ci ligne.
Waaw, moom it ñu ngi koy gërëm di ko sant. Hydrocéphalie, moom mi wootee Pikine. Hydrocéphalie boo ko déggee mooy bopp bu rëy, mais pas bopp yu rëy yëpp, parce que am na ñoo xam ne seen bopp dafa rëy te du feebar, waaw, naturellement. Mais souvent si xale la ëpp, effectivement lu mu ko waxee, si xale la ëpp luñ koy gis. Maanaam am nga bopp bi, yuur gi ma doon wax léegi, am na ay poche yu nekk si digg bi ak yu ko wër, am ndox. Ndox bi moom la ñuy wax liquide céphalorachidien. Parfois nag poche yooyu dafay ubbeeku, day yaatu. Poche yi ñeenti poche la ci kaw, ñaar ci kanam, ñaar ci ginnaaw, benn ci digg bi ak beneen ci suuf. Moom la ñuy wax les ventricules latéraux, le troisième ventricule ak le quatrième ventricule. Dañu am communication. Ndox bi ci yuur gi lay defaroo, jógee ci ventricules latéraux yi, ñaari ci kanam ak ñaari ci ginnaaw, wàcc ci bi ci digg bi, troisième bi, wàcc ci bi quatrième bi. Après ndox boobu mooy wàcc dem ba ci moelle épinière bi, ci yuuru ndigg bi. Après dafay am turnover, ndox bi day retourner à chaque fois. Maintenant lu ci ëpp yi indi hydrocéphalie, day am blocage communication boobu. Su bloqué, ndox bi wàccul, mun na accumuler wu. Donc accumulation boobu muy def ci bopp bi, loolu mooy réyal bopp bi. Voilà, loolu bokk na ci ay causes, mais causes yi c'est multiple. Donc daal na jàpp ne ndox bi mooy accumulé wu ci bopp bi moo tax muy rëy. Maintenant causes yi c'est multiple. Je pense que suñu mbokk neurochirurgiens yi, ñoom ñoo ñu ko gën a xam, parce que ñoom ñoo koy jël en charge. Donc boo amee chance invité fi benn neurochirurgien, mën na ci dikk. Mais daal je sais que am na effectivement, ni mu ko waxee, bari na. Nañ xam ne ndox bu dajaloo ci bopp la, te ndox bu dajaloo ci bopp foog ñi dindi ko, maanaam ñi xëcc ko ci ginnaaw wala ñi dérivé ko, defal ko beneen yoon bu muy jaar, wàcc fi mu war a wàcc. Su ko defee ndox bi wàññeeku, bopp bi mun a dellu place am.
Voilà, loolu lañ ko si mën a apporter comme réponse.
En attendant ñu indi spécialiste bi. Jërëjëf docteur Mawli Fall. Ñu wax ne kon ubbiwaat nañu antenne bi ci 33 825 18 30. Ñi ngi ànd ak docteur Mawli Fall di neurologue, chef service neurologie ci hôpital bu Pikine. Ñi ngi ci li ñuy tuddee mouvement anormaux, moo xam ay lu demee ni ay xeetu feebaru dong ci mag ñi wala ci xale yi, seeni mouvement yu xaw a yéex lool. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëriñ bi, na nga def?
Waaw, ñoo ngi sant rek, soxna si, ça va?
Ça va, alhamdulilah. Fooy wootee?
Ñoo ngi leen di man maa ngi wootee Tëngéej.
Tëngéej.
Waaw, maa ngi nuyu sa docteur boobu.
Mi ngi lay fay bu baax.
Comme li mu wax noonu, man dama dal quoi. Waaw, parce que affaire bi sama tànk la commencé quoi, sama cheville.
Cheville.
Cheville bi, waaw, jàpp sama ndigg li, après mu jàpp sama loxo. Comme bu may jël bi doon ndox bi nii, damay xaw a orienté sama loxo. Allo?
Waaw, mi ngi dégg, waaw.
Waaw, léegi affaire bi même sama baaraamu tànk bi, deuxième baaraam bi bu mag bi bi si topp, daf ko lem. Mais demoon naa hôpital, xam nga, hôpital Fann, ñu defal ma ay rajo yooyu yëpp, xam nga. Léegi après ay analyse, bi ma demee di def analyse yi nii, après dama ko mu génnee, ma fàtte ko si benn taxi, taxi bi dem quoi. Léegi après dama recommencé waat à zéro quoi. Léegi nag dama doon déglu nii daje émission bi quoi, mën a xaaral ma woote waat. Fi mu ne def naa rajo bi foofu Fann. Léegi def naa yeneen analyse yi. Léegi damay xaar mu génn quoi pour ma delluwaat ko. Ma koy laaj quoi, lan la ci xam.
D'accord.
Oui.
Jërëjëf suñu auditeur boobu la doon woote Tëngéej ci 33 825 18 30. Ñuy xool ki ci topp kan la. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëriñ bi, na nga def?
Soxna si, na nga def, ça va?
Alhamdulilah. Fooy wootee?
Golf laa wootee.
Golf.
Waaw, man de li may sama problème mooy.
Waaw.
Dama amoon sciatique quoi.
Da nga amoon?
Nerf sciatique.
Waaw.
Ma di loolu miti, mais traitement bi traité naa ko ba traité na quoi, mais léegi daal sama tànk bi damay jekk ba yàgg rek day crampe. Allo?
Waaw.
Waaw, damay jekk ba yàgg rek sama tànk bi ci mollet bi damay am ay crampe quoi. Moom damay tëdd ba yàgg ma am ay crampe, loolu daal moom moo ma jaaxal quoi.
D'accord.
Waaw, loolu lay laaj.
D'accord, dina la si wax lu mu xalaat incha allah. Jërëjëf Assane. Ñu xool suñu jógee golf kan mooy ñëwaat kon ak préoccupation am. Asalaamaaleykum. Allo?
Oui, Ndeye Khady.
Oui madame, na nga def?
Jóoba juba, na nga def?
Ça va, alhamdulilah. Fooy wootee?
Maa ngi wootee Kër Massar, madame Ndiaye, Kër Massar.
Madame Ndiaye, Kër Massar. Madame Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Man daal problème mu tànk laa am.
Waaw.
Commande nerveuse bi. Dafay xaw a jàpp sama ndigg bi di wàcc ci tànk yi, mais bu demee ci tànk yi day mel ni damay dox mais duma sentir sax tànk yi. Bu ma prolongé rek dox bi damay daanu. Loolu daal moo nekkoon sama problème, ma bëggoon fu ma orienté.
D'accord.
D'accord. Jërëjëf. 33 825 18 30. Suñu amaatee ñaar, Assane, ñu daal di taxaw ak docteur Mawli. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, soxna si, na nga def?
Na ngeen def? Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Fooy wootee?
Maa ngi woote fi ci Pikine.
Ci Pikine.
Waaw, tey de am na gan gu rëy nag moom, tey moom gan gu rëy nga am.
Waaw, macha allah.
Bu baax, macha allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Allahumma amin.
Xam ko xarañ ci liggéeyam, xam li muy def.
Jërëjëf.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla rek, man ci moom laa bokk.
Amin amin.
Man maay bàjjanam.
Ah, d'accord.
Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amin amin.
Ok, merci.
Merci beaucoup. Suñu soxna soosu doon woote Pikine ci 33 825 18 30. Ñu xool ki ci topp, après ñu daal di taxaw. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Allo. 33 825 18 30. Xam naa ni dafa taal rajoom, moo tax déggante bi neexul. Su ko mënee wàññi ak ñeneen ñi ci topp ñëpp nekk ci ligne bi, bu ñuy woote ñu wàññi seen rajo wala ñu fay ko ndax ñu mën a déggante. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Sëriñ bi, na nga def? Dégg-dégg bi dafa mel ni taxul mu neex, Assane. Ak suñu allo.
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 Waaw, naka ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, sëriñ bi.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Léegi dañu leeral ma neurologie mooy lan.
Baal ñu nga baamtuwaat ko, dégguñu la de, sëriñ bi.
Ma ne neurologie mooy lan.
Lan mooy neurologie? Waaw.
Waaw.
Loolu nga soxla woon xam.
Loolu laa soxla woon xam. Am naa question, mais xaw ma neurologie lan lay faj.
D'accord, fooy wootee?
Maa ngi wootee ci Dakar.
Dakar.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ bi. Jërëjëf. Kon xam naa ni Assane dañuy taxaw ndax am na beneen laaj bu nekk, defe naa sama téléphone la ñu ma ko yónnee, boobu dinañu ci ñëw léegi. Docteur, dañuy dem kon Tëngéej ci waa ji nga xamante ne nee na li ngay expliquer nii jàpp na ni moom moo ko dal, ndax nee na mbir mi mi ngi dooree ci cheville am, jàpp ci ndigg li, dem ci loxo yi, baaraamu defe naa bu tànk bi la wax, dem na ci ba benn dafa lemu la wax sax. Dem na fan defoon fay analyse et tout, commencé woon jëloon résultat yi ñu réer ci benn taxi. Mais reprendre na kii bi, diagnostic bi et tout. En attendant nee na xëy na muy génne ay résultats am, mu la doon exposé kawam, lan nga ci xam?
Waaw, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Effectivement, li mu wax jege na thème bi wala sax mu ngi ci biir thème bi, parce que nee na ñaareelu baaraam bu baaraamu tànk bi day jékki-jékki mel ni lu lemu, dafa la commencé jëm cheville bi, yéeg ba ci ndigg li. Def na ay rajo Fann ak ay analyse. Effectivement, baaraam bu jékki-jékki lemu, loolu aussi bokk na ci xeetu feebar yi moo doon wax sànq, les mouvements hyperkinétiques, mooy li nga moom la ñuy wax ci tubaab dystonie. Loolu la xaw a gën a nuru, maanaam benn cër bu jékki-jékki contracté wu, lemu, daal di jël benn posture, maanaam jël benn melokaan. Melokaan boobu mën na jékki-jékki fixé wu, continuer noonu, wala mën na jékki-jékki dañ, jékki-jékki dem ak a ñëw. Donc bu commencé ci baaraam bi, effectivement ça veut dire que xëy na muscle yi ñoo contracté wu ba baaraam bi lemu noonu. Mun na commencé après cheville bi lemu, ba na dem ba tànk bi lemu. Loolu bokk na ci xeetu pathologie du mouvement, mouvement anormaux yi nga xam ne mun nañ ko càmbar fii. Donc hôpital Fann ak hôpital Pikine, ñaar yëpp am na service neurologie. Service mère bi effectivement mooy hôpital Fann, parce que ñu bëri Fann lañ gën a xam. Pikine sax ñi xam ne am na neurologie bëriwul. Donc bu demee Fann benn la, bu ñëwee Pikine aussi benn la. Mais na jàpp ne daal loolu du lu normal. Effectivement, comme mu ngi reprendre rajo yeeg analyse yi, xam naa ne bu fu jotee, incha Allah, bu demee Fann, sama collègue naataango yi nekk foofu dinañ ko mën a càmbar. Bu jaree aussi mu ñëw Pikine, ñoom dinañ ko wax mu ñëw Pikine, parce que tout ce qui est mouvement anormaux fii ci Dakar, Pikine lañ ko centraliser.
Ah d'accord, yéen a koy jël en charge.
Waaw.
D'accord. Ñu dem ba Golf, moom nerf sciatique la wax, génn na un peu ci thème bi, wax ay crampes yu am ci mollet bi, lan nga koy wax?
Waaw, sëñ bi def ne moom dafa amoon nerf sciatique bu faj ko ba mu wér, mais day jékki-jékki tànk bi di crampe ci mollet bi. Loolu bokk na ci signe nerf sciatique. Xëy na nerf sciatique bi métteetul mais wérul. Waaw, parce que Mu nga fa ba tey.
Ma nga fa ba tey.
Xëy na crampe yi loolu parce que nerf bi dafa am comme filu courant la.
Est-ce que nerf sciatique dina wér déjà?
Mën na wér, ça dépend ci cause bi, ça dépend ci li ko indi. Am na ñoo xam ne seen nerf sciatique, hernie discale moo koy indi, maanaam nerf bi fi muy génnee ci yaxu ndigg bi, ci yóoru ndigg bi, ci turu yax bi lay jaar génn, parce que ñaari yaxu ndigg yi ne dafa am lu leen séparé, lu ñuy wax disque.
Disque, waaw.
Disque bi comme amortisseur la ci oto, souvent noonu laa koy waxee sama patient yi. Dafa xaw a nooy, donc booy liggéey liggéey bi metti, yëkkati lu diis wala toogaay bi yàgg, ñaari yax yi mun na ko tànc. Bu ko tàncee, disque bi mun na génn tuuti. Su génnee ñëw di xoos nerf bi, mooy indi douleur bi jóge jaar jóge ci ndigg bi, jaar ci toogukaay bi, wàcc ci pooj bi, ñëw ci mollet bi, dem ba suuf. Loolu mooy nerf sciatique bi. Parfois day metti mel ni courant buy masse, parfois muy crampe, mollet bi di crampe wala pooj bi di crampe wala sax baaraamu tànk yi di crampe. Donc composante douloureuse bi moo ci gën a sonale, parce que mooy gën a metti, mooy gën a sonal nit ñi. Donc douleur boobu su wàññeekoo, déjà lu bari wàññeekoo na ci, mais après mën na des ay crampe wala mu des li ñuy wax ñun paresthésie, maanaam di nagam wala di raf wala di yooyu. Donc nerf sciatique bi wéragul bu baax. Li ma koy wax mooy na def attention, moytu toujours li nga xam ne moo ko mën a yokk, moo ko mën a déclencher, muy yëkkati lu diis, toogaay bu yàgg, et puis continuer traitement bi quand même.
Demaat seeti médecin am. Madame Ndiaye, Kër Massar, am problème mu ndigg ba ci tànk. Nee na buy dox sax dafay dem ba du sentir li nga xamante ne moom mooy ay tànkam. Yenn saa yi dafay am risque sax daanu.
Effectivement, waaw, loolu aussi dugg na ci thème bi, parce que parfois dañ koy gis ci xale yi, mais mën na dem ci mag. Mën na dem ci mag moom ba ay 20 ans, 25 ans. Dugg na ci mouvement anormaux yi, parce que nit ki mun na commencer jóg dox ba mu yàgg, tànk bi mel ne luy nagam, commencer di lemu wala di jël benn posture bu anormal, benn melokaan bu jaadewul. Bu continuer mën na dem ba daanu, wala bu taxawee noppalu mu bàyyi mu continuer. Mën na bokk ci mouvement anormaux, mais mën na doon tamit leneen, même nerf sciatique mun na ko def.
Li waa ji doon wax léegi, ngay dox muy metti, boo taxawee mu set, boo continuer mun na dem ba dootoo mën dox, da ngay obligé toog. Maintenant xëy na bu forcé, loolu mooy tax muy daanu. Donc nuru na nerf sciatique, mais man li ma gën a yaakaar du nerf sciatique, peut-être mën na doon li ñuy wax dystonie. Am na dystonie yoo xam ne maanaam mooy li ma décrire léegi, cër buy lemu, jël posture bu anormal, jékki-jékki ba dootoo mënati avancer. Mun na commencer si loxo comme mun na commencer sànq. Te dystonie yooyu bëri na ay xeet. Am na yoo xam ne ni boo defee exercice bi rek mun na ko yëngal. Am na yoo xam ne ni stress sax mun na ko yëngal. Am na yoo xam ne ni bruit mun na ko yëngal. Lu nekk mun na ko indi. Donc loolu daal liñ ko si mun a xelal mooy na ñëw rapidement ñu xool ko, su jaree ay rajo wala ay analyse. Waaw, donc soriwuñu ko. Bu ñëwee incha Allah mun nañ si xool luñ si mën ñu def ko si bu soobee Yàlla.
D'accord. Ki wootee Dakar nee na neurologie la bëgg a xam moom mooy lan, lu mu ëmb.
Waaw, ki wootee Dakar, neurologie mooy ñi nga xam ne ñooy faj feebaru nerf ak feebaru yuur. Donc yuur gi la li nekk ci biir bopp bi ak wàcc ci ndigg li, mooy yuuru bopp ak yuuru ndigg, ak nerf yi nga xam ne ñooy génnee soit ci bopp bi ñëw ci kanam gi, wala génnee ci yuuru ndigg gi ñëw ci loxo yi wala ci tànk yi. Donc loolu mooy les pathologies du système nerveux, mooy nga xam ne daal moo yore commande bi, parce que cerveau bi moo yore commande bi yëpp, même xol bi aussi cerveau bi mooy tax, moo tax muy fonctionner. Donc loolu mooy neurologie. Bépp feebar bu nga xam ne ni day laal yuur wala laal sidit li ñuy wax nerf, loolu mooy wàllu neurologie.
D'accord. Ñu jeexalee ak laaj bi ñëw ci sama téléphone. Nee na mu ngi ñuy nuyu ci plateau bi. Mu ne thème bi ñuy def tey jii moom daf ko laal, ndax dafay lox ci ay loxoom, loxo yi dañuy lox. Nee na ay professeurs yi mu jot a dem wax nañ ko ne ko dafa am tremblement essentiel, loolu lañ ko expliqué. Léegi nag depuis plus de 30 ans loolu la wax. Léegi nii affaire bi dafa gën a accéléré wu, gën a yokku. Lan la mën a def jamono yi? Nee na mi ngi ci 59 at déjà. Waaw.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Moom mu ngi ci vraiment ci biir thème bi, parce que tremblement mooy lox. Tremblement mun nañ ko gis ci maladie de Parkinson, mais jotewul ak dara. Moom tremblement bi mu wax ne moom la am muy tremblement essentiel. Maintenant tremblement essentiel, li ma ci mën a wax rek rapidement, tremblement la boo xam ne c'est familial, maanaam mën na am ci famille. Sa yaay mën na ko am wala say mag am ko, ngeen am ko famille bi.
Boobu ban façon lox la, docteur?
Xam nga Parkinson ne woon naa la lox bi boo nekkee au repos la. Boo toogee defoo dara, yaram bi di yëngu. Mais bi c'est le contraire. Donc boo toogee defoo dara doo yëngatu, mais boo jéemee def benn geste, benn mouvement, si la lox bi di commencer. Nga bëgg a jël bouteille bi naan, nga gis muy yëngatu ba nga nar ko tuur sa kaw. Wala nga bëgg a jël sa bic di bind, muy yëngatu ba doo mën a bind. Wala nga bëgg a signer, muy yëngatu ba doo mën a signer. Nga taalal sa loxo, muy yëngatu. Donc booy def geste, tandis que Parkinson buy commencer, repos lay commencer. Donc ñaari tremblement yu uute la. Donc lii la ñuy wax tremblement essentiel. Mais beneen caractère bi ñu si gën a jàpp mooy bi ma wax, c'est un tremblement familial. Te effectivement am na traitement yu nga xam ne mën na ko calmer bu baax a baax, te garab yi am na fi. Donc je pense que xëy na gis na ay professeurs yu mag, normalement mu ngi sous traitement. Mais nag dafa nekk tremblement boo xamante ne ni traitement bi c'est un traitement symptomatique, maanaam symptômes yi la ñuy wàññi wala ñuy arrêté ko. Donc bu jël traitement bi, affaire mun na calmer wu. Tremblement la boo xam ne ni aussi xaw na nuroo tuuti si wàll bi may waaj a wax nii, muy boo amee émotion nga stressé mën na yokk. Parkinson aussi noonu la, boo amee émotion wala nga stressé mën na yokk, mais ba tey ñoom ñaar uute nañu. Donc tremblement essentiel bi mën na téye loxo yi, mën na sax dem ba jàpp bopp bi, mais na xam ne daal am na garab yoo xamante ni mun na ko calmer bu baax en fonction de stade bi mu toll. Buy commencé da nga war a teel a commencé traitement bi, topp ko, topp rendez-vous yi, bu dee jaar na ay rajo ma, parce que garab yi ñu lay jox c'est des médicaments un peu yi suñu mbokk cardiologue yi di utiliser, li ñuy wax les ay bêta bloquants lañ leen di tuddee. Donc bugguma citer tur, mais na xam ne daal si xeetu garab yooyu la. Donc yooyu aussi comme garabu cardiologie la, jaar nañu bu koy jël foog ñuy xoolaale xol bi, xool ndax xol bi normal na, di xoolaale tension bi, xool ndax tension bi nekkul di wàcc wala nekkul di yéeg, nga xam ne garab bi du si am benn impact. Am na aussi yeneen xeetu garab yoo xamante ni ñun neurologue yi ñoo koy utiliser lu si ëpp, yooyu aussi mën na si marché, te yooyu yëpp am na fi. Donc je pense que daal mën na continuer dem si professeur yi mu doon dem, wala mu ñëw si ñun, benn la ñuy jéem a xool luñ si mën. Maintenant juste nga baal ma rek ma yokk tremblement boobu, bu demee ba yàgg ak yow ay 30 ans, 40 ans jëm kaw, dafay xaw a rebelle un peu au traitement. Mais am na yeneen xeetu traitement de deuxième ligne yoo xam ne certes amu fi, mais bu ñëwee mën nañ ko si jox ay tegtal yoo xam ne nii xëy na bu fekkente ne doole may na ko mu jéem si jotee bu soobee Yàlla.
Yónnee na beneen message ne dafa ragal bêta bloquant yi.
Ah, kon moom je pense que xam na bu baax feebar bi.
Waaw, c'est exactement cela. Je veux voir le médecin, mais bon, dans tous les cas, su émission bi jeexee dinañ xool, incha Allah.
Incha Allah.
Donc loolu lañ ko mënoon a expliquer. Mais dama la dégg nga ne garab bu koy calmer, ça veut dire que du wér.
Waaw, tremblement essentiel, comme ni ko tur bi woowee, essentiel mooy li nga xamante ne nii, comme li ñuy wax ñun ci suñu terme léeg-léeg idiopathique. Et puis nee naa la c'est un tremblement familial, donc am na note héréditaire, loo xam ne ni da nga ko donn, maanaam loo xam ne ni xëy na amul benn gène bu ñu identifié ne moo koy joxe ci wàllu génétique. Mais c'est héréditaire parce que souvent day wàcc ci ay génération, maanaam ci maam wàcc ci ay waajur, après wàcc ci ay doom. Donc loolu mun na du wér en fait, mais traitement bi c'est un traitement symptomatique. Mën nañ ko calmer bu baax a baax ba nga continuer say activités, parce que but bi mooy li ñuy wax améliorer la qualité de vie du patient. Soo bëggee bind sa lettre nga bind ko, boo bëggee signer sa chèque nga signer ko, boo bëggee naan nga jël sa kaas naan. Parce que tremblement bi dina dem benn instant day invalidant, pour nga naan ndox sax day jafe, da ngay lox bu bootul ndox bi day tuuru sa kaw, waaw. Te traitement yi da koy améliorer bu baax a baax.
Est-ce que mën nañu xam en général ci ban âge lañ koy gën a constater ci xale yi, problème yi en pédiatrie?
Mouvement anormaux yi en général
Am na âge Waaw, ndax am na âge survenu wala dañ koy judduwaale wala?
Am na yoo xam ne justement dañ koy judduwaale, c'est génétique, c'est héréditaire. Am na yoo xamante ni aussi c'est acquise, maanaam nga ñëw am feebar jëlee ko ci feebar boobu. Maanaam feebar bon bi gën a bari temps yi, surtout ci mag ñi, mooy AVC. Donc mën nga def AVC, AVC bi wér, après nga jëlee ci benn mouvement anormal, maanaam di lox, wala nga jëlee ci dystonie, wala nga jëlee ci benn cër bu fasu bu lemu. Maintenant bu ñëwee ci wàllu xale yi, wax xale yi aussi dañuy am AVC bien sûr, xëy na bariwul bari gaay mu baree ci mag ñi. Donc cause yi nga xam ne moo gën a bari xale yi mooy li ma wax ci njëlbeen ga bi ñuy door, mooy souffrance cérébrale bi à la naissance. Xale bi nga xam ne bi muy judd dafa sonn, donc noyewul noye bu njëkk gi, maanaam ñi réanimé ko souvent, loolu yuur gi, doon ji ndaw yi ma doon wax dañuy souffrir, souffrance boobu mun na dem ba indi feebar yi. Infection yi aussi bien sûr mun na ko indi. Am na yenn infection, surtout infection bi nga xam ne moo gën a banal, xëy na bareetul léegi, mooy li ñuy wax angine. Les angines, doomu jàngoro bi indi angine muy streptocoque, mën na dem ba après mu indi ay complications buñ ko teelul faj. Xam nga complications yi mu indi bari na, cardiologue yi dañ siy wax, mën na indi problème mu cardio, mën na indi problème mu rhumatisme articulaire, yax yi. Mais mën na indi tamit li ñuy wax chorée. Chorée aussi feebar la boo xam ne cër yi dañuy yëngatu. Boobu nag Mën na ko indi, mën na dem ba indi chorée, moom la ñuy wax chorée de Sydenham.
Angine rek mën na indi loolu.
Sydenham certainement mooy ki ko décrire. Donc chorée bi boo xoolee baaraam yi day jékki-jékki di yëngatu, bokkul ak lox, mais day yëngatu yëngatu bu xaw a ndaw. Léeg-léeg mu xaw mel ni lu tëb te joxoo ko ordre mu tëb. Waaw, loolu day am, wala bopp bi di yëngatu. Donc infection yi mën na ko indi, mais infection bi yëpp li koy indi mooy bi ma wax ne mooy doomu jàngoro bi nga xam ne mooy joxe angine. Donc juste pour dire que ñi nga xam ne seen doom wala seen xale yi dañuy am angine, nañ ko faj, faj bu sérieux, faj bu jaar yoon, sinon ëllëg mën na indi ay complications, waaw.
Cas yi ngeen ci observé bari na ci xale yi surtout wala?
Waaw, bari na, effectivement bari na. Xëy na pédiatrie la ñuy ëpp lu ñuy gis wala neuropédiatre la ñuy ëpp lu ñuy gis, mais bari na lool parce que causes yi dañoo bari, te causes yi am na fi. Souffrance fœtale bi mu ngi fi, cause métabolique yi mu ngi fi, calcium bu yéeg bu wàcc wala magnésium bu yéeg bu wàcc wala nu mu tuddati, suukar bu yéeg, diabète sax mun na ko indi, yooyu yëpp.
Magnésium rek mën na problème.
Mun na ko indi, bariwul, mais mën na carence yi mun na ko def, excès yi aussi mun na ko def. Waaw, mun na ko def parce que système nerveux bi suñ borom dëkk bind bind bu kéemaane, lépp dafa war a équilibré daal. Bu amee lu ëpp mën na feeñ, bu amee lu manqué aussi mën na feeñ.